Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen waxaat fii ci seen télé Rafah TV. Ñu fas yéene leen indil ay émissions yu bees tàq, lii di Jàmbaar ca waar wa. Ngeen ci ànd ak kan? Soxna Awa Ndiaye mu sëpp Serigne Saliou. Bu ñu waxee nag jàmbaar ca waar wa, bàyyiwuñu maçon ba, bàyyiwuñu ouvrier bi, bàyyiwuñu tailleur bi, bàyyiwuñu itam ki nga xam ne jàmbaar ji mi nekk ci mbedd mi di jaay café, waaye itam bàyyiwuñu ki nga xam ne ay mat leen lay defar di ko jaay. Ñun waa Rafah TV dinañu sol suñu dàll ñëw ba ci yow, xool sa jàmbaarte ni nga xam ne moom ngay dooree waar ci tool wi. Kon yéen ñëpp rek na ngeen ci bàyyi xel te xam ne yéen ñëpp lañ koy àndal, ndax jàmbaar ca waar wa la ñu wax. Dimanche lay doon chaque 15 jours. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi.